Surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu baada li kulli man lahu maqulu ana wasilati huwa rasulu.
Jërëjëf, kon ñun ñëpp nu bokk déglu.
Lillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi ddin salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasuli. Xanaa rek ñëw bàllu ak ci baat bi, dañoo xaw a soj. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, jottali leen tamit nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke, moom it mu jottali leen nuyoo mboolem kilifa diine yi nga xam ne yéen a seq, ñoo seq liggéey bi. Ñu ngi baloo ak di ndokkeel nag ñépp, di sant Yàlla it bim ñu mayee ñu dellusi fi, ndax 2 at yi ku xam wala ñu bari tiitoon nañu te war nañ ko def tamit nag, ndax Yàlla la te Yàlla du tàggu kenn, léppam mooma. Te nag bu doon lu nit di xam ci moom dara wala nga di ko demaleek fekkale, da nga naan avertissement la. Comme nag nit amul, am na fu mu yem ci mbiram, kum neex nga wax wacc rek, Yàlla nag moo xam. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu de Karim, di leen jot li nuyoo mbokk yi fi nekk yépp nag, di sunuy rakk ak mbokk yi ñu fi fekk. Di nuyu soxna Njéeme bi nga xam ne moo jiite soxna yi ak ñi nga xam ne mooy fédération daayira Maam Jaar bi ak kilifa yi fi nekk yépp, ak sëñ Modou Mbaw yi nga xam ne mooy njiitul, waaye tey nag jigéen ñi ñoo ko moom. Di déglu nañ tamit Moustapha ci waxam ak mboolem ñi nga xam ne tamit ñi ngi fi doon yëkkate ay xasaayit. Di itam ñaanal ki nga xam ne mooy soxna Sooda Sàmb, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Di ndokkeel soxna Ami Sàmb moom itam, Yàlla may ko wér. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay sant ba di sant di nuyu sëñ Talla Sylla ak kilifa yi nga xam ne yéen ngeen àndal ci délégation bi, muy def naa vice présidente bu Conseil économique et social ak ñi nga xam ne yëpp ak le consul Lamine, moom itam ñu ngi koy sant bu baax, taxaw na taxawaay bu rafet boo xam ne tamit ñu ngi leen koy seedeel, di ko seedeel kilifaam yii. Di nuy mag ñi fi nekk tamit, nga xam ne lii yëpp ñoo ko doon sàmm di ko aar. Wax nañ ma sànqit ni nga xam ne neen ngeen taxawalawaate jël ndaw ñi jegele leen ci liggéey bi, ndax lu war a wéy la. Ndax mbir mi du ak pal. Damay wax ne diine responsabilité la, mais du pouvoir. Ki ci nekk su ko bëggee def du sotti te dana ci ñaaw. Kon ku ñuy jiital ci yëfi diine ak ñu di la ca xool sax, jàppe ko ne aw sas la, wante du loo war a puukarewoo, du nguur. Kon monsieur le ministre, nga nuyu ñu président bu baax, wax nga ko sànq. Fii yàgg nañ fi ànd ak sëñ Mourtada, waaye saa bu nekk mu yebal fi ay ndaw, def ci defa def yu rafet, te lum ci man di doon du loo xam ne sax da koy fésal. Xanaa rek ñu fàtte wuñ Moustapha Cissé Lo ci siin la, te Yàlla daa def lu bari, daana ànd ak délégation yi fi ñëw, ministre bu ku ne ñëw nga fi, waaye daan def ku fi ñëw it mu ànd ci délégation ba. Yàlla na ko Yàlla may wér.
Yooyu ñu ngi lay sant bu baax ci ni ñu la waxee rek nga jotti leen ñu ko wax nga ko sànq bu muy woote ci koor gi ci université, daf ñu caa boole. Loolu it toujours dañ koy fàttali, ndax état bi tamit am na ci ñun kóolute, ndax ku ne xam na ne bachelier arabe yi amoon na jafe-jafe, waaye Yàlla def na bi ñu ubbee université Cheikh Ahmadou Bamba ci depuis 2013 mu nangu ko, ñu lépp lu ci ay jafe-jafe buñ ko yëgee taxaw ci, te ku ne xam na ne jàng université taxawal ko yóbbul. Jàppoon nañ na sax du lu am, waaye lépp mu tax. Kon loolu yi tamit ñu ngi ko ciy sant bu baax, di ko bàyyi xel waxtu wu nekk nag, ndax loolu daf ñu yitteeloon, ndax xam yàgg nañ ci lu 40 at ñu ngi ci njàng yi. Sëñ Mourtada carrière institut Al Azhar sonn ci lool, mësuñoo am lu weesu baccalauréat. Baccalauréat bi sax amoon na jafe-jafe, waaye moom moo ko reconnaître. Kon ñu ngi koy gërëm bu baax, di gërëm it ni mu ko waxee sànq bala ñoo jàll ci ñi nga xam ne ñooy borom, ñoo tax ñu daje, mooy bésu jigéen ñi tañ di ko jaare ci maam soxna maam Jaara, mooy Lamine li nga xam ne mooy seen consul bi fi nekk. Sawar na, gëm na li muy def te doylu na te woyof na. Kon nag am na loo xam ne nag luñ ci xam rek la ñuy wax. Waaw, amuñu ñun weesu nañu, defe naa sunu âge weesu na di wax loo xam ne nañ ko wax pour wax rek. Kon soxna yi ñu ngi leen di gërëm bu baax, soxna yi nga xam ne yëpp yéen a bokk seq liggéey bi, di leen ndokkeel. Bés bi nag da ngeen koo jagleel koo xam ne li ngeen ci def, sëñ Cheikhouna def na fi conférence. Defe naa li tax ngeen di ko sédde mooy royukaay. Loolu la conférence di jëriñ. Conférence lañ cay def di ko ca wax dafa war a dëppoo ak la nga xam ne moo waral jotaay ba, wala moo ci war a ëpp. Comme bu fekkente nag yéen da ngeen a am bés mu juróom-ñaareelu fan yi ñu ne woon da ngeen leen koy jagleel, ndax liggéey bi da ngeen ci sonn lool. Bu ñu waxee na lu bari day yéen a ko def, xam nañ ci dara. Kon nag su ngeen amee benn bés boo xam ne dañ leen ko jagleel, ngeen jagleel ko maam Jaara, kooku dafa mel ne xëy na niru na ne seen bés la, waaye fa nga ko dellu, fa ngeen ko jagleel, defe naa moo waral yépp. Loolu it yaakaar naa ne la ngeen ciy jëlee kenn mënta jël ci moom jikko yemu ne ya nekk. Waaye gi ci gën a am solo mooy fii ngeen nekk tey di dëkk boo xam ne dëkku tubaab la, du dëkk boo xam ne yéen a bokk ak ñoom ci seen diine, bokk leen yéen ci seen wax, bokk leen ci seen culture, bokk leen ci seenu doxiin. Ngeen mën a fexe ba nekk fi di fi jaboot, ba Yàlla def ngeen fi am ay njaboot, man fee nekk, nekku leen ci leneen. Te ku ne xam na ne ñëpp a sonn ci wàllu àdduna ak doxalin weeg métti ne ko ministre waxee, waaye jigéen ñoo ciy gën a sonn ak xale, ndax ñoom la lépp luy jóg ci loo xam ne lu jëm ci luy war a tax nit ki bañ a jaar fa mu war a jaar, ci ñoom la koy jaar. Te loolu it nag buñ ko seetee noonu la war a demee, ndax jigéen moo ëmb lépp, gone mooy jóg. Kon yooyu ñaar boo ko tojee, boo ko yàqee, defe naa ne yàq nga ab société. Bu fekkente nag da ngeen nekk fii ci barab yoo xam ne li ma wax lépp mi ngi ci biir seen diine, seen wax, seen doxin, seen lépp nekk ci, ngeen wëlbati ko bëgg a nekk ci loo xam ne lu baax la, di ci nekk, di ci def seen alal, di ci def seen doole. Loolu defe naa ne du lu tuuti ci diine, ku xam li nga xam ne mooy taarixu diine dëgg-dëgg. Li ci deset mooy lépp lu ngeen xam ne nekk ngeen ci, na ngeen gën a xam ne rek loolu aw sas la, ndax tamit dara gënta metti sas sa bopp. Sas sa bopp moom boo ko xasee def, kenn amatul ak yow lu mu la war a wax, parce que yaa ko def. Waaye li ci gën a doyaar moom nga def ko ba noppi mu booy, loolu moom beneen mbir la. Te yéen mënu leen a noppalu ci anam gu ne, mënu leen nekkul, ndax da ngeen ami kilifa. Ñenn ñi am nañu ay sëriñ, ñenn ñu dañ fee nekk ci ay kilifteef. Te lépp loo ci mën a nekk ba noppi di ñu jàpp ne nag ñu néew doole ngeen, ndax loolu alxuraan moo ko définir, du loo xam ne nit a ko wax.
Kon bu fekkee yëpp dafa daje ci yéen te ngeen téye seen ngëm, te ngëm dafa nekk loo xam ne du lu nit di mën a lijjanti sax boppam. Waaye ginnaaw Yàlla dimbale nanu mu ba nu am muy Sëñ Tuubaa, ndax Yàlla dafa yebal ay yonent. Yonent yi Yàlla moom Yàlla la, kenn xamul mooy Yàlla daal ci gàttal. Waaye dafa noo yërëm ci doomu aadama yi ba tax mu yebal ay doomu aadama ne nun di lekk, di naan, di nelaw, ngir mu def ci ñoom loo xam ne xëy na buy egg ci ñun danañ ko mën a téye, ndax dañuy jàpp ne ki nuy waxal lim nu wax danañ ko dégg. Loolu di ay yonent, ñooñu moom ay mission lañ yor yoo xam ne Yàlla moo leen ko teg. Waaye nag bi mu demee tamit teewul ñi nga xam ne ku laxasaayu demal sa bopp wuti Yàlla ba am ko, walbati ko, walbati ko, bëgg delloowaat ko ci biir nit ñi ngir bëgg leen a xamal Yàlla. Mais kooku tamit dafay beneen mission boo xam ne boo ko xoolee ba ci biir sax dafa mel ne moo gën a metti wala moo gën a diis mission yonente, parce que dañ la yab, ke la yab da lay jox lim ay jumtukaay. Kii nag dafa jógal boppam. Kooku nag boo ci amee ku mel ne Sëñ Tuubaa ak kilifa yi fi nekk, ñooñu Sëñ Tuubaa nekk ci ñu jaare ko ci moom, mu yombalal ñu lu bari. Yombal du yombal nag lu nu neex wax, lu nu neex def, fu nu neex jublu. Daf na yombalal ci boo bëggee dem ci sa borom wala nga bëgg caa aw xam dara, mu yomb la, ndax moo nu koy mën a xamal. Te loolu du lu yomb, ndax yonent yi kat luñ la ci mën a wax mooy bari na ci ñoo xam ne mën nañoo wax ne dañoo am sax échec ci seen yonent, ndax yonent am ñii dañoo mer, ñii dem ba xaddi, ñii dem ba nangam, lu ñu ne am na. Kon te ñooñu Yàlla daf leen a yàb ba noppi jox leen ay jumtukaay. Kon bu fekkente ne dafa dem, li may wax toujours ne yonent bi, Yàlla sax dafay wax yonent bi: "Fasbir kama sabara ulul azmi." Ulul azmi damay wax ne ñeenti nit lañu, te yonent bi 313 lañu, 313 nit lañu ak 13. Kon bu ci tànnee ñeent ñoo am détermination, comme kooku yombul. Kooku nag bu fekkente ne nit daf ci nekk ci mbir mu mën di doon, bu ko amul, bu ca nekkul, nga xam ne ci la biir lu bari ci la ëmb. Moo ëmb ngëm, moo ëmb muñ, moo ëmb doylu, moo gën a ëmb woyof, moo gën lépp looy nekk nga seet ci sa borom. Loolu nag bu ko Yàlla defee, ngay jéem a roy ku mel noonu, yow itam da ngaa war a jéem a jaar ca tànk yi, ndax Alxuraan dafay wax ne ñi gëm ca ñi leen topp duriya, Yàlla maanaam dañuy wax, dañuy defe ne doom rek la, waaye duriya mooy lépp lu aju ci nit ki wala loo xam ne bëgg na caa aju. Ñooñu Yàlla dafay wax ne bu fekkente ne gëm nañu, ña ca topp topp ca gëm nga, nee na da leen cay yéegal. Yéegal nag buñ jàpp ne lu yomb la, bala ngaa kole dara ci mbir day fekk ñu mën a ànd, wala nga suude dara, weñ mënoo jël bant di ko ci suude. Kon lu mel noonu mooy nga jaar ci fa mu war a jaar. Kon Sëriñ Tuubaa, képp koo xam ne da nga ci jaar ne da nga bëgg xam ci Yàlla wala nga jublu ca, da ngaa war a jéem a nekk ci loo xam ne dafa war a nekk ci lu baax. Moo tax ñu ngi dégg conférence bi lu bari ñuy wax jigéen ñi ñooy def li, góor ñi, waaye lu mën a xew ñoom ñaar ñoo seq. Jigéen ak góor Yàlla moo leen bind, ñu war a compléter. Néew na nag, néew na kenn ku ci tooñ te ka ca des àndu ca wala ka ca des amul lu mu ca bokkee. Bu ko defee lu mel noonu nag nañ koy bàyyi xel ba kenn ku ci nekk boo amee sa njuumte, même bu kenn ka defee na juumute na segg. Ndax damay wax ne nit bu fekkente ñaar dañu ànd, ki kenn ku ne defe na yaa ne ci dëgg, kooku jub dëgg du sori mukk. Li am solo mooy kenn ku ne da ngay defe na yaa juum, bu ko defee da ngay daal di mën a ànd ca lay dëgg, ngeen mën caa ànd te du yàgg te du ngeen sonn. Kon su ngeen nekkee fii, ngeen ànd ak seen càmmiñ yi, seeni sëriñ yi ak seeni mag yi, ngeen di fi nekk te Yàlla xiir ngeen leen ñëpp, ngeen nekk ci bëgg lu baax, bëgg di ko def bay taxawal jotaay yu mel nii. Loolu tamit na ngeen xam ne ab yan la boo xam ne li may wax rek ne ab yan la, bokkul ak nguur. Kon loolu lépp dafa bokk ci li nga xam ne tax na ñu gën a génn leen di leen ci soññ, ngeen xam ne bés yi tamit, at yi yëpp xam ngeen ni mu demee. Lii lu Yàlla li may wax rek la, xaw naa niru lu ñu, ndax fi mu nekkat ni nga ko ministre waxee, kenn xamul gul fu muy, ndax lee ñu génn kenn xalaatatul woon ne loolu bu ko génnee àddina du tukki. Kon fii ñu jëmit kenn xamu ko, ndax kat Yàlla moo xam. Te lii mu ak lii nga xam ne moom aw yoon wi nga xam ne amagul sax ay weer, moo am jafe-jafe yi ni ci wàllu àddina bépp, kooku moo gën a metti lii nga xam ne moom la ñu jëm. Li ñu jóge moom, ku dëkk, ku pikki, ku kii, wala nga toog ci sa biir, wala nga sol say ay masque, Yàlla mën la caa musal. Mais lii nag ñëpp lay dajale. Loo xam ne nag ñëpp lay àgg ci ñoom, nañ ko bàyyi xel, nañ wàññandiku lu bari, nañ wàññandiku yenn yi nga xam ne yuñ doon def, nañ koy tàmbali léegi di économiser, di denc, ndax loolu mosu fee jóg. Gis ngeen Yusuf ba atam ba ak Aziz ki nga xam ne moo nekkoon buur boobu, bi nga xam ne Yàlla naka jekk dafa doon indi ay lu muy tegtal, lu ne indi na ko ci nit.
Lépp loo xam ne gis nga ko rek, am na lu ko gënoon a métti ci jamono yoo xam ne ay day àddina dafa sosoo ba léegi. Kon nañu gën a bàyyi xel ci loolu, bàyyi xel ci lépp lu ñu daan def, ñu bàyyi ko xel, ndaxte loo masoon di def, ndax bu fekkente ne lépp yokk na wala tàmbali naa yokk nii ni ko monsieur Abdou Karim waxee, te ku ne xam ne xamuñu fu mu yem, ndax Yàlla bi muy def, bi ñuy def affaire Covid bi, kenn ku ne da nga doon def na du dara, ñenn ñi sax gëmuñu ko woon. Kon loolu bu ñu demee ba àddina bépp kenn tëlatul kenn, génn sa kër sax mënatuloo ko, xamatoo foo jëm, mais kooku àddina ju tukki la. Mais lii nga xam mooy booba it am na ay xëy na am na ay pexe yoo xam ne nit mën na koo def bu toogee këram wala nag moo xam. Waaye lii nag ku ne day egg ci sa kër, tàmbali rek la def, ñëpp mu dab leen. Loo xam ne nag dafa tàmbali daj, kon bu yàggee kon defe naa ne àddina juy tukki lay doon. Te Yàlla kat kenn waxul kenn dara, ndax daf doon préparé moo xam. Yàlla kenn du dugg ci ay mbóotam. Li ci des mooy kon nañu jéem a tàmbali léegi di jéem a natt suñu bopp, wàññandiku loo xam ne lépp loo xam ne dafa xaw niru lu xaw niru yàq, lépp loo xam ne lu ñu daan def benn, lu ñu daan def juróom ñu benn, lu ñu daan def 10 ñu def ko juróom wala ñu def ko ñaar. Bu ko defee bu ëllëgee lu ci mën a am, jàpp ne feeg ay at la nga daan dunde benn at bi, nga fexe ba ne danaa ko sakkanal ngir mën koo dunde 3 at. Loolu mooy la ca des nag, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yemale ko fi. Waaye nag Yàlla it kenn xamul, ñaan la ñuy def, te ñaan it nag ñaan rek la tudd. Bu ko neexee mu nangu ko, bu ko neexee du nangu. Ndax defe naa ne Covid bi lu ne nit ñaan na ko ci, waaye Yàlla mu defal na programme moom ba noppi. Kon lii tamit nañu ko jàpp xel, bàyyi xel du bari ñu di ko wàññandiku ci li nga xam ne moo am. Bu ko defee Yàlla mën na noo yërëm. Te itam lii ngeen nekkoon di lu nekk ci lu baax, ndax kat wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan, fitna du yem ci bopp borom. Ñu bari ba ñuy tàmbali dañoo defee ne sax nun ñii nga xam ne noonu lañ jàpp ne noo gën a néew doole, mbas mi ñun dañuy raafaaf rek benn yoon. Yàlla def programme. Kon xëy na tamit Yàlla naka jekk bu ñu xoolee histoire diine ak nit, naka jekk ba àddina sosoo ba léegi, saa bu ne am na jamonoy Noox demoon na ba Yàlla effacé nit ñëpp sosaat. Jamonoy Moussa demoon na lu ne, lu ne Yàlla def na ko, jël ay mbënn, jël ay lu nekk mu feeñal ko, nattu nit ñi. Loolu lépp teewul nit di dem, bu demee ba loolu wees rek mu fàtte ko. Kon lii tamit nañ jàpp ne lu nekk rek mën naa am, waaye nañ ko teel a bàyyi xel. Waaye nag lu mu ci mën doon, buñ boolee suñu ngëm Yàlla ak nekk ci loon war a nekk, ndax kat bari na luy am loo xam ne dara waralu ko lu dul ñi mboolem yooyu di xew-xew yooyu am yépp it, li ko indi woon mooy ay nit ñoo xam ne Yàlla dañoo tënkul woon ci ndigalul Yàlla rek, di def ay mooy Yàlla yu ñaaw, di ko wax, di ko def, mooy waxante yi. Wax nañ ko bàyyi xel. Wax dafa doy waar. Làmmiñ, surtout wax ju ñaaw, kooku dafa nekk loo xam ne dafa baaxul, dafa nit ku yi sax waru ko def. Kon nañu jéem a bàyyi yenn yi te jéem a am suñu diine, am suñu ay valeur, téye ko, te mooy valeur yi mooy diine rek nag. Diine dara nekku ci lu dul luy defar doomu aadama. Suñu téyee diine, roy ci ñi nga xam ne ñoom lañu war a roy. Sëñ Tuubaa nekk fi ñu di def lu ne, mu bind lu ne. Jànkati xasida yi gis ngeen lañ fi wax, lu ne wax nañ ko ci biir xasida yi, sëñ bi bàyyiwu fi dara. Loolu bu fekkente ne am nañ ko ba noppi, li gën mooy ñu téye ko te bañ a royaate. Ndax kat defe naa ne Yàlla de moo xam, waaye defe naa ne yéen ñi nga xam ne yéen a nekk fii de, bari na ci ñoo xam ne jamono yoo xam ne day ku ñu waxoon ne yéen du ngeen bokk ci ñey njëkk ñi, yéen ñëpp la muy ñi ñu njëkk a lor, dana am ñoo xam ne duñ gëme loolu. Ñun ñu nekk ci pays yi tamit, ci pays Afrique yi, defe nañ ne woon lii ñun dañuy faagaagal rek. Comme Yàlla moom nag mooy segg ay mbiram, di xam nu muy doxalee, kooku tamit nañ nekk ci lañ nekkoon ci lu baax, lépp lu ñu doon def ci lu baax, ndax moo xam moom àddina kenn du fi des moom. Wante nag nekk ci lu baax ba lu mu mën di doon, yërmandeem dafa nekk loo xam ne ñi muy daf ne yërmandeem ñëpp ci xaj, wante nag daf ko beral ñi jaar fa ñu war a jaar. Kon nanu góorgóorlu, nanu ngeen góorgóorlu ci nekk ci lañ war a nekk. Bu ko defee lépp loo xam ne dana dem ci ñoo xam ne, waaw, bu ko defee ñëpp ñi nga xam ne lépp loo xam ne Yàlla mën naa ate muy fitna ju jëm ci ñeneen, Yàlla mën naa ate muy mucc ji. Waaye fitna nag dafa de loo xam ne kenn yéenewu ko fenn, ndax ki nga xam ne jàpp na ne boppam méttiwul, ka boppam toj, bu mu jàpp ne mën na koo metti ba daanaka moom toj bopp ba sax moo koy gënal. Loolu lépp dafa nekk ci fitna, wattaqu fitnatan la wax. Nee na ñoom nga xam ne ñoom la yëf ya tàmbalee, du ñoom rek lay sonal. Bu ko defee ñu bañ a ñu sant bu baax a baax ñi nga xam ne mooy Soxna Xadi Sàll, Ak soxna Mati Mbaw ak soxna Nafi Maar, ñoo ñëpp ñun dañ doon bañ ci dugg ci tudd yi, ndax loolu defe naa ñiy organiser ñoo ko kii, ndax bu ñu xasee tàmbalee loolu rek ma dañuy daal di bëgg tudd ñëpp, tax kuñ tudd ñu defee naka ca des kii la. Loolu du suñ rôle ñun. Xëy na nag kilifa yi nga xam ne moom noonu ñu leen ñàkk, waaye loolu li ci des moom nañu ci dimbale rek. Ñi ngi sant ñëpp ndax xàmmee nañu. Damay wax ne barab boo fi day ñëw lu ëpp luy bëgg a jege 20 at, léeg-léeg damay wax nuyu nit da lay nuyu sax di la wax aw santam, te man na te li ma wóor mooy na nga ko xamee sax xëy na jàppul ne xamee nga ne ko noonu. Damaa defe ne lu nit naqari naqari xel, te ñun di naqari wuñu woon xel ba ñuy jàng moom. Kon bu ñu demee ba léegi xëy na màggat nañu moo tax, wante bañ ci toll ban kon def naa ne lu ñu naqari naqari xel, fooy ñëw 20 at di gis góor ña, di gis jigéen ña, ngay gis ñi sonn ko dugg ko génn, def naa war ngaa weesu xam tur ak sant bu fekkee nit nga. Loolu nag wax dëgg Yàlla moo tax daanaka léeg-léeg nuyu nit ñu suñu bët yi wala ñu nekk ci sonn ba doo ko, da nga ko yeex a nuyu sax, da nga ko yeex a fay sax, mu defe ne xamuñu la, te fekk loolu duñ ko def. Loolu Yàlla xam ne ne amul. Kon loolu lépp na ngeen ñu baal ci yenn yi, waaye loolu rek la. Waaye xam nañ bu baax a baax taxawaay yi, xam nañ bu baax leen li nag présentation bi moom yéen ñi organisé di leen ñu ci dimbale. Man xàmme naa ñëpp doy na nag, waaye li ci des bëgg kenn mu tudd ko nag, yéen itam loolu nag dañu ci dimbale. Waaw, boo ko defee ñu ngi leen di sant bu baax. Kon monsieur le ministre, ñu ngi lay gërëm, di la gën a sant, di yéen itam mbokk yi fi teew yépp nag. Ah, di leen jottaliwaat rek ni ma ko waxee rek, sëñ Mountakha moom itam mu ngi leen di nuyu bu baax, ndax dañu koy wax ne ko dama ko ne woon ku la gën a sonn amul, ndax nit koo xam ne bu nit solee mbubu ñuul tàmbale ci baat bi ba ci tànk yi lépp ñuul, mu sol as koppate wala as mbaxana su weex, yow doo xalaat mu xool lu ñuul la bëgg a sol mbaxana sax, mais da ngay teen ba sonn. Mais problème bi am léegi nag lépp a ñuul far, nga xam ne dumoo yi rek lay xalaat def wala mu gëmmu, parce que théâtre dafa bari te kilifa du bëggul seetaan théâtre. Bu ko defee loolu ñu di ko ñaanal Yàlla mu sàmm ko, di ko sàmm ko. Metti na, waaye nag dafa bokkut ak ñun ñii rek nga xam ne moom luñ gis rek, luñ gisee luñ xamul rek daal di cee wax luñ xamul ba ñu saaganu, amul problème boobu. Waaye li am solo mooy kon moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko te aar ko. Kon bis bii tamit suba la, ni ngeen ko xamee, bëggoon nañu ko ren, xëy na ca suba danañ ko gën a baamuwaat. Demoon nañ ba jàpp ne sax xëy na dañ koy bàyyi ba beneen yoon, ndax mbir mi lañ ne jeexul woon. Waaye nag ñu ñëw moo taxit ñu wàññi ko, xëy na danañ ko gën a wax, ndax ñu bari barab yu bari ñu doon dem dañ ko bàyyi, dañ ko fomm ndax bëgg mu gàtt, ndax lépp rek bëgg ñu gën a bàyyi xel yi ba yëf yi jàll. Waaye nag Yàlla na nu Yàlla may jàmm ba jamono ji wëlbatikuwaat, ndax fii mu jëm day bareegul de, amagul lii de, bu amee ay at defe naa ne àddina de bootul dana weesu fii. Kon nag Yàlla na nu ci Yàlla musal, wàllu nu, yërëm nu, ndax yërmande moom ku ne xaj na ci. Yéen itam Yàlla dimbale leen ba li ngeen ci yéen Yàlla def ko, ndax am réew yor àddina dafay wax ne ñun li nga xam ne mooy nitu diine responsabilité la ba fa bokkul ak pouvoir. Pouvoir metti na lool, metti na lool. Responsabilité nag moom beneen affaire la, ndax yanu mbir, ñu yan la mbir, nga yanu ko ba mu jëm nga fakkasalu daana wala nga daanul sa bopp, loolu gàcce la moom. Waaye nguur it neexul, ndax koo xam ne lu yëngu yaa nga ca biir, lu yëngu ña nga ca ci kooku tamit wax dëgg Yàlla xam naa xëy na yéen a xam, waaye defe naa ni man neexul. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, sunu réew, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Ñuy gërëm ñëpp.